Sëriñ Moodu Xari Buso radiallahu taala anhu mas naa ànd ak baayam di siyaar si Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo. Ba ñu jug di dellu mu ni: Yàlla na nu Yàlla boole ci sa ñoñ. Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo ni: Ku wax loolu? Ñu ni ko Moodu Xari. Sëriñ bi ni ko: Ñaan nga lu mata ñaanlu, ndax mbooloo mi ñi ci ëpp dañoo mel ni ñu ànd ak man te fekk ànduñoo ak man. Bi ma jugee di wut saa borom, àdduna dama topp ma gàntal ba ma ko të mooy te mooy mu tële ci man, mu del ci mel ni ku maroog man. Am ci mbooloo mi ñu gis àdduna jooju daw topp ma, mel ni man lañuy topp, mu mel ni kuy dàq dara. Ñooñu fu àdduna yam ak man laa yam ak ñoom. Siiw na. Wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri za nafin bila darari walani al abraru fi uxraya wanqaada li bila intihan xiraya. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al axira. Ku nekk am na lu mu bëgg ci ab xolam di ko wut. Loolee Yàlla xam na ko bu wér, moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, moo xam àdduna la, moo xam alaxira la. Waaye képp ku tàmbalee jëflanteeg sa boroom da nga xam ni dara ump ko te bàyyiwul dara. Wallahu alam.